Kon waxoon nañ ci tawxiid ak jaarwaay yi, boo wax ci sëñ bi ni mu ko dundee. Léegi dund gi sëñ bi dund tawxiid nag, ni mu feeñee ci diggan jëflanteem ak tubaab yi, feeñ ci ni mu ci wooyee taalibe yi, noonu la doon feeñee ba feeñ ci xasida yi nga xam ne xasida goo dugg yi da ko bind spécial ci tawxiid. Lu mu gàtt gàtt dana ci jàngale sifaat yi nga xamante ne ni ci dëgg-dëgg mënta ñàkk ab jullit mu fas ko ci sunu borom pour ak jullitam dëgër, muy sifatu zaat, sifatu maani, sifatu maanawi ak sifaatu salbiya. Yeneeni téere yi nga gis yii mu fay jàngale li yàlla ci ñu gëm ko ci yonent yi alayhimu salaam ak malaayika yi, nga xam ne bu dee malaayika yi ñay wax ne ay jaam yàlla, ay doom yàlla lañ, sëñ bi leen déedéet, bal hum ibaadun mukramuuna sarmada, teewal kullu minhum laysa yaasi sumada. Li am ci ñoom mooy duñ ay yàlla yu ndaw, duñ ay doom yàlla, waaye ay jaam rekk lañ fa suñu borom. Waaye nag jaam yoo xamante ni nañ mel teraanga yàlla, teraanga yàlla la, nañ mel ci mbaax ba mënuñoo mooy yàlla, kooku teraanga yàlla. Nga xam ne kon yow la nga doon gëm ci malayka yi di daal di leer ci sa bopp. Mu gëmal, mu jàngale it ni nga war a gëmee yonent yi, te mooy la ci jiitu mooy tasdiq. Waaw, mooy dëggal ne ñoom ay yonent lañ, waaye wa bi la ci jaa bihim, dëggal leen tey ànd ak dëggal lépp lu ñu wax, te la ñuy andi loolu mooy téere yi. Gis nga noonu la toppee tawxiid ba tawxiid jeex, nga xam ne lu ci nekk mu beral ko ay buntam yi mu beral ko ay muallafaat. Surtout li ci ëpp solo mooy al iman billah. Waaye tawxiid jooju it dafa feeñ ci sëñ bi ba feeñ ci ay munaajaatam. Sëñ bi demal ci xasida gi nga xam te moom la tënkee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, nga xam ne da nga cay fekk tawxiid ju kawe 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 ba jéggi dayoo, wéetal yàlla goo xam te amut ndend, amut lu mel ni moom. Nga xam ne li ci gën a yéeme, maam li ci gën a yéeme mooy ni mu ko tënkee noonu laa ilaha illallah, xaraf ci xarafi laa ilaha illallah yi sun boroom la ci wane màggaayam ak niñ ko war a wéetalee ak lépp lu aju ci bunt boobu. Waaye Muhammad rasulullah yi mu wane ci day bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ca ngay fekk ci gis ne laa ilaha illallah ga laam ga mu tàmbale ko lillahi rabbillahi qad jaadali bi huda kulli qadiman lahu liman taqdimuhu uhida. Bi mu tuddee suñu borom noonu dafa commencé di diyaalente ak moom munaajaat. Akrim bi mughnin xabirin laa sharika lahu fil mulki walhamdi lam yulad walam yalida. Nga gis mu andi suñu borom turi suñu borom yi wala melo suñu borom yi nga xam ne ay asmaaw lañ, ay sifaat lañ, ci anam goo xamante ne anam gu jéggi dayu la. Ndax ku wax buur bu moom, ku wax buur bu moom danga wax tedd nga, ndax ku moom ku nekk war a mën a teral ña nga moom. Moo tax ku moom it ku nekk war a mën a doylu wari ca la nga moom. Moo tax mu melal su moom ci muux ñi. Ku moom war a mën a sàmm ña nga moom, moo tax mu melal ko ci xafiis. Ku moom ku nekk da nga wér du am ndend, moo tax mu la sharika lahu. Te it gis nga fil mulki walhamdi, même ni ñu santante ci suñu biir sax cant googu dendut yàlla, jegewut yàlla. Te it dafay delluwaat ci moom it suñu borom, ndax alistira, ndax alif ak laam googu nekk ci alhamdulillah. Nga xam ne dayo bi muy waxee ci wéetal yàlla dimension bu kawe la, bu kawe kawe la. Micro bu tijjee ko am na biir bu ñëw ak doole. Su ko defee Obaydu, su ko defee kon allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada. Gis nga bi mu indee ay meloom ba noppi, léegi nag mu indi tur wa nga xamante ne ni moom la gaaja coow bi bëgg dee, ndax allahu mustaqun wa xiila murtajal wa huwa araful muarrafaati jal na ko waykat ba waxee woon aliha ay abada aw mina allah aw mina allah ay sakantu arab ba waye jeex. Baat bi nga xam ne nii Ñenn sax dañ ne moom kenn sëñ te wax ni mushtaq la, comme ni nga ko waxee ci kalimatu Qur'an. Loolu ku mel ni borom Alburhan leeral na ca ak Jalaaluddin Suyuti ca téere ba al Itqaan, ak sama sëriñ bu baax Sëñ Xalil bind ci ulumul Qur'an, yàlla na ko suñu borom sàmm. Nga xam ne gis nga bim ne Allah lim ci teg jalla ilahun, mu dikkaa ci li Sëriñ Tuubaa doon wax léegi nii, ilahul aliha. Loolu miin nañ ko ci waxin waa Misra, daan nañ ko wax. Moo tax seen téere yi ñu askan yónnent yi danga ko ci fekk, mel ni nu mu tudd sax Safir Mazamir, nga xam ne benn la ci xeeti ana xeeti injiil yi. Moo tax seen téere yooyu téere yu yéeme yéeme la. Góor yi borom xam maa leen bàyyi leen xel téere yooyu ngeen koy liir, ndax ngeen xam, ndax ngeen gën a xam gaa yi càggante fi ñu yeggoon ci càggante ak bokkaal Yàlla. Waaye gis nga Yàlla munta nekk buur bu màggee nii ba pare di am ndend. Moo tax mu tax mu gën a feddali deq wetu Yàlla gi, laa nadira lahu, jël laa nadira lahu xaataan nag, xaataan nag. Nga xam ne da nga gis dimension bi nekk ci wéetal Yàlla gi dafa kawe. Damaa jëli sax ni mu tëggee baat yi, mais ni muy mais ni maanaam maanaa yi feeñ ñi ci kaw rek dafa kawe. Damaa jëlee nag arabiyatu yi nekk la neen lu gën a extraordinaire. Yàlla bu moomee wéet lu mu am bay tax mu mën a nekk buur, lu mu not mu ne la loo sa bët di daj mooy borom. Lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam lam yakun abada. Nga xam ne doy na sëkk wéetal Yàlla, doy na sëkk waxin wu kawe lahu samawatu googu. Waaye xasab gim def ci ma shaa kaana wa ma lam lam yakun, wa ma lam lam yakun googu xasaf bu extraordinaire la. Loolu maam waxin wi gën a xóot sëñ bi bu mari bu màndee ci Yàlla, waxin wi day gën a xóot. Sëñ bi amul fu mu dul màndee, mais ci waxin loolu waxin la, ndax munaajaat yi dafa bokk ci yi gën a yéeme ci mbindum sëriñ bi, ndax wax na ne ci munaajaat yi ci lay gàggante aarifina yi. Am na micro yu ubbeeku, micro bu ubbeeku rek day def écho, day def écho ci man. Maa ngi yëg ab bruit de. Suñu taab yaa ngi suñu taab daa mel sa micro tijjeeku na, dégg nga. Léegi nag ku moom lu toll noonu da nga ci am tasarruf ku yaatu. Moo tax mu ne maa shaa kaana wa maa lam yasha, wa maa lam yasha, lu ko soobut lam yakun, mu dagg lam yasha googu dene wa maa lam lam yakun abada. Min Ibn Malik waxoon ne wa xasbu maa yu'lamu jaa'izun kama taqulu Zaydu fi jawaab man qara. Waaye kooku ñoom suñ seex naa ñi nga xam ñoom si ñi nga xam ñoom ay arabiya loo xam yoo xam dañoo réer seenu xel la, ñoom xam naa danañ ci def ay leer yu am solo. Mu maam diglul mu dellusiwaat ci suñu borom bayit woo xamante ne nii bayit wi lépp turi suñu borom subhanahu wa taala la. Benn baata ci ñëw bu nekkul tur te dafay ten siixal suñu borom, waaw, di feddali it ak màggam. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Nga xam ne boole ay tur Yàlla ci benn bayit, bayit bi am ñaata tur Yàlla? Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun ak asamad, juróom-ñeenti tur Yàlla te am maanaa bu kawe bu xóot. To sëñ bi ca dëgg-dëgg la mu waxoon ne ci ay mbindam ci la góor Yàlla yi di gàggante ko. Ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mu continué: huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi lahu faqiran wa daban laa yaruddu yada. Moom Yàlla mooy gani. Algani nag daa bokk ci ay meloom Muy mën a joxe lim woomal, ndax dafa woomal te soxlawul dara lim yor, da koy may rek. Kon xani boo gis jawwaat lay doon wala mu nekk karim. Loolu moo tax fa mu tuddee karim moom, fa mu tuddee karim ak léegi soriwut, te ma ngi ko tuddi ci ba mu ne akrim bi mughnin. Kon te nag ku am ko mel soxla woo koy tàllal loxo, moo tax da ban amul yët yi chaque jour rek, jamono bu nekk sama loxo sama koy tàllal ci moom kese lay jëm. Waaw, lahu faqiran. Te nag ku mel nii it boo taxawee ci buntam nooy mel, da ngay nekk faqiir. Loolu moo tax sufiyanke yi baaxoo tuddee seen bopp ay fuqara, al fuqara. Te martaba la. Ibnu Taymiya ni mu koy leeralee ci Majmu Fatawa ci volume 11 bi, di wax ne fuqara am na fu ñu koy taggee, parce que foofu même yonent bi daf ci dugg, te mooy al iftixaaru ila Allahi subhanahu wa taala. Moo tax sufiyanke yi bu ñu waxee al fuqara bi maanaam al muftaxiruuna ila Allah, loolu kese nañ ci nam, waaye nam mu ci faqiir goo xamante ni faqirul maali wala nangam la, déedéet. Donte nag danañ ubbi buntu boo xamante ne ni danañ ci junj yooyu, waaye yooyu pour ñan la? Ñiy wutte amaguñ. Te kuy wutte amagoo da nga yor melokaanu kuy wut, waaye doo mel ni doo yor melokaanu ko woomal. Ndax bakkan bu tilimee dafa am yoon yi ñu ko jaare pour setal ko. Kon nga gis sëñ bi waxin wi ni mu yéemee ci biir xasida gi. Te bu bàyyi xasida googu it, dama koy wax lu bari, yeneen xasida yi da ngay gis ne même chose, ay munaajaat yu kawe yu yéeme ñoo ciy feeñ. Demal ci xasida gi nga xam ne daf maa neex te dafa am rapport ak liñ doon ak waxtaan wi bu baax, mooy wajjahtu kulli daa qurbin min Allahi bi jaahi ahmada daa shawqin ila Allahi. Xam nga loolu mooy dëggi dëggi tawxiid. Wajjahtu kulliya daa xurbin min Allahi, sama lépp dama koo jël wëlbati ko jëmee ko ci kenn rek, muy Yàlla. Jëmale googu nag dafa am lu mu làmbool, mooy saa ko jege. Waaw, jege googu nag dafa am lu ma ci posté, mooy bëgg gi ma bëgg Yàlla te mun ma ko ñàkk, mooy bi jaahi ahmada daa shawqin. Shawq indal ahlil fan, maam nu mu tudd, gaa yi góor Yàlla yi dañu am lu ñuy tuddee ashawq, am lu ñuy tuddee al ishq, am lu ñuy tuddee al walhaan, am lu ñuy tuddee al wajdu. Am ay mustalahaat yu bari yoo xamante ni bu ci nekk tolluwaay la, xaal la boo xamante ne nii day sax nekk maqaama ci diggante jaamu boroomam, te xaal yu dul fer la. Waaw, fa mi feree mooy fa nga àggee ci arrida, te sax du fer, mais dangay taxaw ci rida, dangay taxaw ci rida, ndax rida moom ca dëgg-dëgg man li may wax sax ne rida mooy sabru, ndax as sabru ba sabru jeex mënul nekk lu dul rida, mooy lu Yàlla def mu neex la. Waaw, kooku mooy as-sabru inda sodmati ula, ndax li Yàlla def bu la neexutoon da ngay jàmbat pare doog ne muñ naa. Te su boobaa loolu yambar yi mel ni man ñooy melowoo noonu, yambar yi mel ni man ñooy melowoo noonu. Sëriñ bi teg ci allahu akbaru mimma kuntu afaaluhu wa lastu axsha wala arju si wallahi. Nga xam ne ay jëfam la muy màgg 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 mënu koo teg ba, ndax màggu Yàlla gi day gis. Allahu akbar mimma kuntu afaaluhu, Yàlla gën a màgg lépp, moo xam lu ma doon def ak lu mën a doon. Ku toll noonu nag walastu axsha, mënumaa ragal ku dul moom, waaye nag wala arju si wallahi, mënumaa ragal, mënumaa yaakaar ku dul moom. Nga xam ne ba tey waxin wu jéggi dayo ci taar ci xeetu balaxa day feeñ ci biir yooyu encore. Yooyu moom nañ ko bàyyee sun kilifa yi. Zikri wa shukri wa ridwaani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Nga xam ne maanaam dimension bi muy wéetalee suñu borom ci xasida yi, léeg-léeg da ngay gis ni muy gënee jëmmal nekk gi mu nekk, maanaam Waaye nag dugguleet ndax ubudiyatu gi mooy wax, moo tax maqaama bu kawe la ci moom. Nga xam ne daanaka mbindam yu mujj yëpp daf cee feeñ. Sëriñ bi am na ci mbindam yoo xam ne asnal xadim moo cay feeñ, parce que loolu daraja la ci moom. Am ci mbindam yoo xamante ni dégg nga xadimu, mais am ci mbindam yoo xamante ni ubudiyatu gi ak xidma gi ñooy feeñ. Ndax ubudiyatu gi dëgg moo xidma gi ñooy ànd. Moo tax gis ngeen maraaxib da koo tëgg, tëggaat ko, tëggaat ko, tëgg bu mujj, tëggam yëpp, surtout bu mujj bi dangay gis ne ci ubudiya di ci feeñ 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 feeñil wu jéggi dayoo sëriñ bi radiyallahu anhu. Te loolu mooy doy tollu wéetal Yàlla. Te boo toppee xasida googu da ngay gis ne lépp nga xam day dem ba pas-pasam ci moom ci Yàlla sax dafa wax ne man Yàlla gën a màgg sama pas-pas ci moom. Allahu akbaru min aqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli sora lillahi. Kon nga xam ne dama koy tënk noonu rek, ndax la fa des ca ak wéetal Yàlla maam dafa kawe, dafa jéggi dayoo, mun la wax lépp, lu ci nekk da nga cay cof rek. Fii mee daane mooy munaajaat gi nga xam ne def na ko ci xasida yu bare bare bare, waaye may tànn benn, mooy Matlabul Fawzayni, nga xam ne daf ci wàqante suñu borom wàqante yu kawe. Nga gis fa mu teg suñu borom bi subhaanahu wa taala, muy teguwaay bi gën a màgg. Ngeen gis xasida gi ginnaaw tarjumaan ya lam ko tàmbalee rek dafa wone al ubudiyatu mutlaqa, muy alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudi wa sunan. Nga xam ne moom ni muy sëggee ci farata ak sunna sax gis na ne loolu xéewal gu ko Yàlla xéewalee la gu yelloo cant. Te nag bu ko Yàlla xéewal dugulee lu tax mooy karim, Yàllaay karim. Te karim nag ci teraangam ju yaatu jooju lay jox ab jàmm lu ko soob. Waaye it mooy zil mi nan mooy borom may yu dul jeex. Ci mayam yooyu ci la compal sëriñ bi lu toll ni lim ko jox ci ragal Yàlla goo xamante ni moo tax daraam dutu génn suñu borom subhanahu wa taala. Xam nga man Sëriñ Tuubaa bu fekkonte wenn bëy wi la bàyyi ci kaw suuf, man nekk boroom xam-xam bu mel ni Sëriñ Ibnu Jaar wala Sëriñ Xaadim, mën naa cee bind ay téere yu dul jeex ndax lim làmboo, ndax ijaasu tam moo ci nekk, moom ijaas dëgg moo ci nekk. Waaw, noonu nga xamante ne walakum fil qisaas xayaat, borom xam-xam yi balaax yi dañuy wax ne mënees na cee bind lu dul jeex. Tey ñi bind ci li ñu bind ci wàllu qadaa, ñoom ñëpp daanaka seen àtte yi ñu tabax yëpp ci aaye boobu la muy gàtt gàtt ci lañ ko balloo nikk noonu bayit wi. Parce que loo gisati génnut jaam boo xamante ne nii doy noona Yàlla ba fa doyloo Yàlla yam, ndax teraanga ju Yàlla maam moom ko Yàlla moom mu nangu moom kooku Yàlla di ko xéewale ba mu lottu ci ba mu yëgal boppam ne moom lott na ci sant suñu Boroom subhaanahu wa taala. Waaw, ni mu ko waxee ci midaad yi, waaw, ibaatuka lii ayat shukuriya fil ibaatuka lii ayat sukuriya fil kun, yaakaar naa xel mi moom day jaxasoo rek léeg-léeg, ngeen baal ma ko yéen durskat yi, damaa xaw a sàggan. Léegi nag bi mu sant Yàlla ci diggante boobu, julli ci yonent bi, bàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wone ay jaar-jaaram nañ ko génne woon, huwa alladi haajara lil madina bi amri rabbihi fa soona diina. Dem na ba commencé nag di déyaanite su borom ci màggaayam. Alqaa numtu hada wa inni al yawma yaa wahaabu gayraka fi daarini la ahaabu. Déyaanite yi tàmbali nag, ah yow de yëgal na yow saa boroom Aw ma ku may téey ci àddina ak alaxira munaajaat. Wa innani yaa barru yaa karimu daa'in wa an shukrika la arimu. Yow mii nga xam ne yaa ku baax ki, yow mii nga xam ne yaay ku tedd ki, xama ne man kat ab jaama ngi nii bu lay woo. Te nag xamal ne loo ko mën a jox ak nga gàntal ko, xamal ne du dañ mukk ci di la sant. Lu tax muy munzu jadabtani ilayka yaa mu'in inaayatan minka ilayya li tu'in. Góor Yàlla yi dañuy wax ne saytu ñaar la, daa am lu ñu tuddee al inaaya al ilahiya wala al inaaya al rabbaniya, nga xam ne kooku maanaam maarifa da ko judduwaale, maanaam kooku tarawees wu dañuy tuddee dee, moom daa deewut. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax nekkul na si saa xat Yàlla daal da ko faral, moom daa deewut. Mooy li ñu doyee roxam daa musta dañ ci loola, mooy xam Yàlla. Ñooñu la sunu Boroom wax allahu yajtabi ilayhi man yasha, mooy ijtibaa ji bopp te ci jaruñ ci el inaabatu, mooy ar rujuux, mooy al mujahadatu. Ñeneen ñi mooy wa yahdi ilayhi man anaab, mooy ñooñu mooy ñi jaar ci al mujahadatu, mooy ñi nga xam te ñoom lu mu gàtt gàtt seen ruux dee na. Bi mu duggee ci jëm mu fàtte na Yàlla ab diir, góorgóorluwaat ba leer gi tàkkaat. Moo tax ñii ay góor lañ ñoo xamante seen xam-xam bu set la te sel ku ci xamul dara ngaa war a màndu ci seen mbir. Xamoo leen waaye faaw nga wax ci ñoom, xamoo leen waaye faaw nga weddi leen. Ca dëgg-dëgg mooy lu kenn xamut, moo tax al ko rek. Yooyu yëpp mu continuer wane inaaya rabbaani yi googu fan la jaar moom. Fa qumtu majzuban ilayka min kaabika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. Nga xam ne waxin wu kawe fa suufiyanke yi, waaye waxin wu kawe fe ñun ñii ne nga xam ne duñ ay dara moom, maam fa mën mii boo nga xam ne du ma dara moom, waaye da ngay seetantal baat yi mu jëfandikoo rek. Mun su jasibtani ilayka yaa mu'in, yow suñu boroom mi nga xam ne yaay dimbalee ci sa tawfiix, ah maa ngi lay sant ci bi nga ma xëccalee sa bopp. Xëccal googu nag mooy defal ma tawfiix yi, aar ma ci pakk-pakk yépp, aar ma ci nëx-nëx yi bakkan ba jaaruma ci, xaw ma luy nëx luxu bakkan. Inaayatan minka ilayya li tu'in, te dara taxul nga def ko lu nam maa dimbale rek nag, namu maa dimbale kese. Leer na lu dul benn yoon du ñaar ne bakkan yi jaar ci dee mooy bakkan yi ba pare xamaat Yàlla, mooy bakkan yi Yàlla doon junj ci aw man kaana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuuran, nuur googu moo leen dekkil, yamshi bihi fi nnaas. Moo tax Yàlla man Yàlla teg ci ne yamshi bihi fi nnaas. Ñooñu nag kaman masalu fi zulumaati laysa bi xaarij minha, mun ñoo yem ak ñi nga xam te ñoom dañuy dee, dañoo dee ba tey dekkagun. Te ñooñu la Yàlla waxoon ne wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ñooñu la Yàlla waxoon yonent bi ne ko mënuloo tax ba ñi nekk ci seen bàmmeel lii ñu dégg la. Te ñooñu mu doon wax ni man fil qubur ñoo ngi dox ci kaw suuf. Ñooñu mu doon wax naan wal mawta yab'athuhumullah, ñooñu ñoo ngi doon dox ci kaw suuf. Comme ni nga xamante ni li tunzira man kaana hayyan, dañoo deewoon daal di dekkiwaat, ndax jaar nañ ci ñàkk xam Yàlla, umpale Yàlla ba taxoon ñu weddi ko. Même alquran li ci nekk ci ay ishaaraatu rabbaani nga xam ne góor Yàlla yi daanaka ki man la du jeex. Waaye nag day am yoo xam te ni ku Yàlla defal tawfiix mënuloo ko daj, wax dëgg ne Yàlla nag, Yàlla da lay defal tawfiix rek nga daj ko. Dégg arab taxul nga xam ko, dégg nga, moo tax yaan Yàlla fayal ñu gaa yu baax yi. Kon ci dëgg-dëgg xasida gi noonu la continuer di deyante suñu borom rek ci anam gu kawe kawe gu màgg màgg, di ko tagg, di ko sellal. Loolu yëpp nag leen dong la, mooy tawxiid ju du jeex. Mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka, parce que ça lépp Yàlla la. Moo tax gis ngeen Sëriñ Tuubaa ba muy génn di dajeeg tubaab bi, bokk na ci li gënoon a taxoog làmminam wa ufawwidu amri ila Allah. Lu tax inna Allaha basirun bil ibad. Xam nga loolu mooy jaam bu jeex ci Yàlla, nga xam ne moom tarfatal ayni Yàlla du faddu ci xolam, tarfatal ayni Yàlla du ko faddu ci xolam. Kooku mooy ki nga xam te mooy yëg Jege gi ko Yàlla jege, mooy yëg ànd gi mu ànd ak Yàlla, mooy yëg kiiraayu Yàlla diggante jaam ak boroomam, ni mu xatee ba mën a xañ jaam bi lu dul jeex, ba tax du doxale dara diggante ma Yàlla. Kiiraay yi du fexe benn kiiraay dox diggante ma boroomam subhaanahu wa taala, danaa ko jàkk rek. Misaal nañ ko léegi nii, am na ko andi léegi ci mu ci tolloon nga xam ne yeggoon na ci xàmmewut cafka, nga xam ne daan suukar ba mu liddeeku, mag ñi daan nañ ko ci ragal lool taat, waaye musul xam la kafe di saf, ndax saf na suukar wala suukar da ëpp wala nangam déet, mus ko xam parce que daa xas mus Yàlla. Yàlla neexin wi ci boppam ku ko xas mus mun loo xam dara. Moo tax gaa yooyu gis ngeen Sëñ Tuubaa bu leen di melal sax da ngay gis ni ci dëgg-dëgg maam bëgg gi Yàlla yi dafa yegg ci ni mu leen bu leen melal ni mu leen maam da ngay gis mbëggeel gi mu leen bëgg dafay jéggi dayoo, waaye ñoom ñëpp noonu lay mel. Gis nga waa ji leen doon melal, yaakaar naa ataaruf ba it ñëw na ci qawmun humumuhum billahi qad aliqat fama lahum himamun lil waahidi ahadi fa matlabul qawmi mawlaahum wa sayyiduhum yaa xusna matlabihim lil waahidi ahadi. Xam nga yaa nañu Yàlla defal sutura ak ndimbal daal, waaye ndeysaan sëriñ bi mi ngi noonu, ku neex waxtaanee la ci tawxiid, waaye ci wet yëpp it xam naa ni moom sëñ Xalil war nga mën a jaati sëñ bi moom ni mu mel ci Yàlla ak ni mu safee Yàlla moom, kooku moom war nañ ko wutal lef moo xam war nañ ko wutal waxtaan boo xamante ni dañ koy jox gaa yi nga xamante comme classe sëñ Ibnu Jalaal géeg wala classe sëñ Obayd gi wala ñoom sëñ Isaan nga xam ne ñoom dañoo soob, wala sëñ Ibrahima yi, sëñ Ibra Faati, sëñ Ibra Xali, sëñ Xali wala sëñ Ahmadu wala sëñ Murid, ñoom ñaar dañoo soobu ñu waxtaanee ko ndax buntu bu yaatu yaatu la. Waaw, buntu bu kay buntu bu yaatu yaatu la boo xamante ni li ciy feeñ ci bëgg Yàlla, di yokk aw mar ci Yàlla, di tax ruux yëg Yàlla dafa bari. Te ñun dañoo nekk ci àdduna bu lëndëm, moo tax dañ ko war di waxtaanee, ndax sunu ruux yi lu mu gàtt gàtt mu yëgaat Yàlla, lu mu gàtt gàtt ñu yeewu ci nelaw yu metti yi nekk, lu mu gàtt gàtt rek ñu yeewu. Nu ko Jalaaluddin Ar-Rumi di waxee ne yeewu leen wala dee leen balaa dee ko muutoo xabla an tamuutu. Jalaaluddin Ar-Rumi ndeysaan. Kon xam naa waxtaan wi nag leen moo ma ci neex mooy sant gu ma ci sant Yàlla ci commentaire yu am solo yi nga xamante ni mbokk yi jaar nañ ko ci, waaye xam naa bala ma leen a sant sax naa bàyyi ba commentaire yi jeex, su ko defee ma sant ñi def commentaire ñëpp ak ñi deful commentaire te bëgg koo def, waaye xëy na waxtu yi duñu permettre lépp. Su ko defee après suñu sëriñ si ñaanal ñu, waaye daal wax dëgg Yàlla sëñ Ibnu Jalaal moom ni ma ko waxee woon ci njëlbéen laa ko waxee waat ci mujj, daanaka xawoon naa def waxtaan wi, maa def na waxtaan bu noppi, fi mu ne li ma ci tegaat lépp fi mu ne day gën a lëntal rek, waaye la ci leeroon lépp wax na ko ci njëlbéen. Kon sëñ Xalil, ñoo ngi lay sant di sant ñi ci suuf ñi topp waxtaan wi ñëpp, ñi koy partagé, ñi koy tappati ba mu xaw a stable, ñëpp ñoo leen di sant, di nuyu suñ soppee bopp yi, commune sëñ Ibra, sëñ Ahmadou, sëñ Murid mi, soxna Ami, sëñ Mahabba, sëñ Tuubaa ñuy wàcc léegi, sëñ Ibnu Jalaal Mali ak sëñ Ubayda bi ak sun marié bi nga xam ne moom day sànni xeesal ba yi rek du leen may dara, sëñ Ibra Maafe.
Waaw, man de moom damaa nekk ci ñaari xeex. Xeex bu njëkk bi moom ba am ko xel, beneen bi wahabis lu ma xam moo na dégg wahabis yi sax, Yàlla na ma Yàlla tàqaleeg ñoom célibataire. Waaye daal sëñ bi ña ngi lay sant, waxtaan wi dal na, neex na wallaay. Maanaam gis nga waxtaane loo xam ne nii danga koy tàqamtiku, bëggutoog loo xam ne day jaar ci sa nopp yi rek jàll. Xam nga dañ ne lépp luy jóge ci xol day dugg ci xol yi, waaye mbindum sëñ bi dafa fees dell ki leer, njàngaleem mi fees dell ilaa tawaali fii yaquudullahu asraara laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Moo tax baat boo ci jël, bayit boo ci jël, boo ko dóoree, Yàlla ñu Yàlla mooy xol yu ubbeeku te leer, leer gi mën ci dugg. Yow daal kenn mënu laa fay. Damay bàyyi mbokk taalibe yi ñu defaat Bu dee maanaam kii après sëñ Cheikh Ibra war naa ñëw après nag, mbokk taalibe bi am nañ lu ñu leen war a jàllale benn information boo xam ne nii incha allahu ngeen taxirul ko bu waxtaan wi jeexee rek ñu dëkk ceeg yéen, mais lu am solo yoo xam ne nii warees ngeen koo teewee. Sëñ Ubaydu Rabbi, bu dee yaa ngi fi, yaa sëñ Xaadim. Xaadim de moom mu ngi nii célibataire, day fausser rendez-vous, mu ngi nii rek, kenn mënu ci dara. Léegi kon sëñ Ibnu Jalal, il faut nga ñëwaat santal ñu sëñ bi nag, tënkal ñu waxtaan wi, bu ko defee ñu jox ñeneen.
Waaw, moom da xam naa waxtaan moom buñ ko doon tënk rek day nekk wàllam yeete ci ñi nga xam ne dañuy génn di gis ñuy xaaj julli ñi ñaari xaaj, ñeneen ñu leen di tuddee ay bokkaalekat, xëy na ñi ci des ñu leen tuddee ahlu sunna, ñu leen wax ne loolu ay nax la. Waaw, ñu xam ne daal ñiy faral di tooñ da leen tuddee ay bokkaalekat ci tawxiid gu leer nañ lañ nekk. Ci tawxiid nag suñ ko waxee mooy contraire bu bokkaale. Ci lii ñu fi jukki mu nekk aslëf ci lu bari leeral na lool. Waaw, ca ñi ñi giñ bokkaale seeni mag bokkoon nañ ci ñi ko gën a bañ, bokkoon nañ ci ñi gën a bañ bokkaale ba daawuñ ci toléré ci dara ci wet googu. Ki njukki nag muy suñ yaakaar tey teeg ëllëg di sëriñ bu mag bi, comme ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, yemul ci jàngale ko rek, waaye daf ko pratiquer. Foofu la wuuteeg ñeneen ci des ñu ci bare bare. Xëy na jàngale nañ ko, waaye amuñ ay natt yu fés a fés yoo xam ne natt nañ ci seen tawxiid. Ndax sëriñ bi fi ko tubaab yi jaarale ci ay natt ak yu metti yi ñu ko teg ñaari guddi Ndakaar yi nga xam ne moom daanaka kenn mënu cee jaar, kenn mënu ko déglu. Lam daj Gabon, Mayomba, Mauritanie, Sarsara lam fa daj ci biir dëkk bi Ceen Jolof, résidence surveillée bu mujj bi nga xam ne mooy Njaareem, yooyu yëpp ak la ko jiit fa jaar ak moom ci Jeewal ak Kokkeek yee ca xew yëpp yëpp yëpp. Képp koo xam ne sag tawxiid nekkut lu dëgër, Yàlla rek jaral la bàyyi lépp, jaral la bàyyi sa njaboot, jaral la bàyyi sa ñoñ, jaral la bàyyi sa lépp ngir jëmmi Yàlla, loolu moom ko tawxiid jërul dara dara moo ko. Waaw, ni nga ko waxee nag daanaka sëñ Mara moom ni mu indee waxtaan wi dafa neex, ndax daf ko génnewul dara lislaam. Ci njëlbéen wax na fi tawxiid soqi ko ci lislaam, ni ko alxuraanu karim jàngale, wane ne mooy mbir mi nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama. Waaw, saa yu wéree ci doomu aadama léppam day wér, waaye saa yu yàqoo ci doomu aadama rek léppam day yàqu. Kon foofu la ko daree jàngal ñu ko ci alxuraan, indil ñu ci ay aaya, demee ci xadis ahadis nabi sallallahu alayhi wa sallam, indil ñu ci ay xadis yu wér, wàcc ak ñun ci gaa yu baaxee tasawuf, mutasawif yi ni ko daan dundee ak cafka yéen ci amoon ak nañ ko daan tàqamte ko ak tur yu bari yi nga xam ne am na ci. Te dañuy faral di wax ne mbir su baree ay tur rek en général day tegtale ne mbir mu màgg la. Ñëwal ñu ci sëriñ bi yim ci taalif ak ni mu ko indee ci téere yi, waaye tamit ni mu ko pratiqué, mu nekk waxtaan woo xam daal gaajuro gaajur loo xam ne li arab di wax rek tawdihul waadihaat min al faadihaat, maanaam jékki-jékkal mu yàqul bëtub golo. Moo tax point yi yim tudd yëpp bëgguma ci xuusaat benn, ndax mbir na mi ne bu ma ci xuus du ma koy mën a indi comme na ma ko indee woon. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax a baax ci sa tur, ci turu mbooloo mépp, di ko wan ni moom di ko xamal ne daal indi nañu ay bind yu tooy yoo xam ne incha allah dañu ko fas yéenee nafar ba keroog ñu jotaat ci moom wala ci yeneen kilifa yi beneen bind boo xam ne ñu ci dolli incha allah. Di ñaan suñu borom def la ko gudd fan ak wér-gu-yaram, def ko tawfiq ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ci toolu lislaam mu am ci lu kaw njortam ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñooy yëngu ci tool bi yëpp yëpp. Cheikh Ibra Faty yéen moom waaye jàmbaar nga joo xam ne moom Luñ la sant doyut. Waaw, xam naa yow moom buñ la doon natt ci ñi jiitu moom dañ lay jox Aliou daal bu mosaan taxaw ci guerre bi ni ko gaa yi daan ragalee ba kenn du ko ñemee sóoru. Waaw, yow moom daanaka foofu nga tolloog su ñoom bàjjene.
Teg maa jox moo ko jegee rek. Am na théâtre buñ doon def diggante tubaab yi Mu laaxatu ca ngeer ga.
Xam naa ko.
Mu gaa yi ñëw, mu ne bu ma kenn rey, ñu ne ku dem ca guerre ba reyoo kenn, kenn rey la, kooku jàmm la bëgg. Man ci foofu laa ne de.
Macha Allah, xëy na moom liggéey bi ngay def doo gis impact bi sax, waaye boobu tasaaroo na daal, tasaaroo na lool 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 lool. Waaw, ci lii rek moo fi nekk moom, dëgg daa war a leer daal. Waaw, ca violente xewi na, ay dóoranteeg mbëkkanteeg yu mel noonu, loolu jamono wees na ko. Fi ni moom bay na nal adilla, bay na nal kitaab wa sunna, bay na nal kutub. Loolu day mel ni slogan la boo xam ne ñoom dañ ko daan wax ay jamono, waaye daal jamono ji moom day mel ni ñoom ñooy daw wàllu googu. Waaw, bay na nal adilla wala adillatu indana wa amamana, lakin ma al asaf hum yaxaafuun wa yataharrabuuna minna wala adri lima dalik. Waaw, loolu daal doy waar. Léegi xam naa kon dañuy tënk foofu rek, di la santaar bu baax a baax, di siyaar bu baax a baax suñ Murtada moom suñu wóor la rek, moom it ñu nekk na woon ci gàdd gi, di ko ziar bu baax a baax ak si Yusufa nag mboolem gaa yu baax yi fi nekk. Suñu Ubaydu Rabbi moom dama yaakaar ne moom tey xam naa ne
Noonu rek.
Est-ce que ngorowul? Xëy na day ngoro.
Ku dem ma nga yor beneen téléphone de naan ko setem.
Loolu xanaa waru koo ñeme.
Lañ ma wax ci ñoom duma leen weddi de sële.
Célibataire, waaw, célibataire moom.
Waay, dañoo am fit.
Célibataire daanaka waaw, moom dañuy xaw a doy waar tuuti.
Ay, suma taxawee ci kanamu Yàlla ba war leen a booleeg suñ borom, da ngeen dugg rek, ku leen mën a layal laay xaar.
Célibataire du aljana de amul célibataire moom jaaxal.
Dégg naa ko de, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, aljana amul célibataire, Mahmoud gaay moom.
Kenn du fa yàqalaate.
Xaw ma gaay de moom, xaw ma ni ñuy def daal, aljana de amul célibataire moom, xaw ma nag. Xaw ma gaay ni ñuy waaje waaw daanaka.
Wallaay, kontaan nañ baax sëñ.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Ubayda yaa ngi fi? Ubayda de man jaaxal na ma. Kon Cheikh Ibra boobu ba léegi mu ngi tëj micro bi. Dañoo bëgg nag Sëñ Tuubaa ak tawxiid moom lañ doon waxtaane tey. Ñu jukki ci ay bind yoo xam ne nii kéemaan la, maanaam da nga koy dégg rek xam ne circonstance yi mu ko doon waxee. Xam nga man mii toog fii ma toog nii Canada gi muy waaj a taw galaas mu seddu guyu, yenn saa yi nga xëcc mburu def ci mayonnaise ak fromage, soo amee saucisson laal ko ci, boole ci sa kaasu café bu tàng jër, lekk sa tegale say tànk. Boo ne am nga tawxiid it, dañ laa dégul liñ teg gaay rek, waaye dem ca digg digg lëgg-lëgg géej gële, la ilaha illallah, gisoo mbokk, gisoo xarit, gisoo taalibe, gisoo àndandoo, gisoo soppe, ñoo xam ne nii dañoo weddi Yàlla ba pare am fit, am sañ-sañ, te buñ la faatee du mujj fenn parce que ñoo yor nguuru àdduna gi. Nga naan leen ilaahuna yaa nasaara jàllaxan masalin tuuboo loxo, ma ngi leen di daxwa di watruku taslisa. Xoola waylun liman ilaa nasaara, maanaam naan leen waylun lahum, waylun lahum, tabban lahum, tabban li qawmin sallasu bi dalalihim. Sëñ bi xool leen loolu, xam nga loolu, ah, la ilaha illallah. Sëñ Cheikh Ibra, bismillah. Seet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëñ Abdurahmaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu mbooleem ñi nekk ci daara ji ñëpp, ñi doon bàyyi xel waxtaan wi, di nuyu sëñ Modou Mbàkke bu baax a baax ci mu am solo ci tomb bii ñu indi tey, muy tawxiid ak Serigne Touba, tawxiidu Serigne Touba. Te loolu moom yaakaar naa képp koo xamee ne da ngay jàng xasida di ko bàyyi xel, di nga xamee ne Sëñ Touba moom tawxiitam moom kenn kenn, maanaam da nga koy jàng sax mu di la dolli ak tawxiid, yow di la jàng di la dolli ak gëm Yàlla.
Mu nekk koo xamee ne tawxiid bind na ci ay téere xam-xam yoo xamee ne ci tawxiid la, lu mel ne ay Mawaahibul Quddus ak lu yeneen tasawudu sixaar. Am na ci partie yoo xamee ne yooyu la ak tasawudu subaan. Waaye lan moo ma gën a yéem ci moom mooy ci xasida yi ni muy di tawxiid tam ci xasida yi, comme ni ko sëñ Modou Mbacke indee léegi ci lu mel ne Matlabul Fawzayni wala lu mel ne xasida ak laa ilaaha illallah, yooyu yëpp boo ko seetee ba seet ko tawxiid la. Da ngay xool genn xasida goo xamee ne xasida ak tawxiid la gu ñuy wax yaazal wujudi, maanaam xasida googu moom xasida ak tawxiid la moom, loolu kenn nattablewu ko. Mu doon xasida goo xamee ne Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool, da ko fonkoon lool. Wax nañ ne ci bu daan yónnee ci maam Cerno sax da daan wax ne ki mu yónnee ne ko boo demee ne ko borom yaasal wujudi nee na, ngir bëgg Yàlla gi bëgg Yàlla ak nim ci melalee sun borom 20 melo yoo xamee ne yëpp mat na sëkk sun borom, ni ko ahlul maarifa waxee, nga xam ne d'accord nañ, borom xam-xam yépp maase nañ ci. Yooyu sëriñ bi da koo indi ci biir xasida gi, nga xam ne ay sifaat yi yooyu yëpp indi na ko ci biir xasida gi. Boo ko toppee danga ko cay fekk. Boo demee ci xasida gi nga xamee ni mi ngi ko tënkee minal lawxil mahfuus, nga xam ne xasida googu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci alminaxul miskiya bi mu nettali ci xar baax yi nga xamee ne dund na ko ak sëriñ bi. Nga xamee ne nee na dafa, boo demee ci alminaxul miskiya dafay wax ne dafa am benn suur mu ñu nekk ci bindkaay ba, Yàlla dogal mu daal di taw. Ni mu ko nettalee sax dafa mel ne ab xiin la njëkkee. Bi mu njëkkee aw xiin, mu daal di mujj taw xiin woo xam ne dafa ànd ngelaw lu tara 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 ba mujj yàgg muy taw. Léegi nag xiin woowu nag da ko yóbbe woon moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, mu daal di nekk fa di xalaat mbiri bàmmeel, nekk fa di xalaat mbiri bàmmeel ak buñ ko dugalee ci biir bàmmeel lan la war a tontu, ba taxoon mu def ci bayit daan ne: layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Aka neexoon ma xam lan mooy sama tontu boo xamee ne dugg naa ci biir suuf ba ñaari malaaka yi ñëw di ma laaj, muy Munkar ak Nakiir. Aka neexoon ma xam lu ma leen di tontu. Bi muy xalaat loolu rek, am jëmm joo xamee ne daa jóge ci sëñ bi, bàyyi ko ci sëñ bi, di gaawantu ñëw. Bi mu ñëwee ci bindkaay bi fekk leen fa ñu toog, am ko toogoon ci wetu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, mu daan ne ko, mu daat koy woon ne na kenn ci yéen wuy sëriñ bi. Bi mu demee mu yëkkati xasida goo xamee ne mi ngi ko tënke xuruufi min allawxil mahfuus, moom la ko sëriñ bi tënkee. Nga xam ne xasida googu mu ko jox, nga xam ne moom mi ngi doon xalaat lan la war a tontu yaari malaaka yi, waaye da ngay xool li ko sëriñ bi jox. Sëriñ bi lim ko jox mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Xasida goo xam ne da koo tënk mi na lawxil mahfuus, mu fees dell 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 ak wéetal Yàlla. Bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yi di xalaat lan la war a tontu, mu jox ko xasida googu ne ko ndaw la, ne ko bu ngeen demee, boo demee nga ne ko lii mooy seen tontu ci ñaari malaaka yi. Nga xamee ne kon loolu rek xéewal la goo xamee ne tawxiitu sëriñ bi day feeñ lépp. Nga xam ne min nii liman lahul wujudu wal xidam xamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam. Nga xam ne dana min nii tukkee na ci man, bàyyeekoo na ci man, li man jëm ci Yàlla mi nga xamee ne lahul ñeel na ko al wujudu am ga, wal xidamu ak jiitu ga, xamdun ak cant, wa shukrun ak ngërëm, wa taqabbala te nangu na alxidama liggéey ya. Nga xam ne xasida gi boo ko toppee sifaat yi lu mel ne almaanawiyaat, almaani, xeet yooyu yëpp da ko cee indi ba xasida gi jeex. Loolu day firndeel tawxid joo xamee ne sëriñ bi Amoon na ko te itam day feeñ ci ay mbindam. Boo xoolee it ci tawxiitam jooju nga xamee ne fu mu mën di nekk, comme ni ko sëñ Ibra Faati doon waxee léegi te sëñ Moodu indi ko, da ngay xool même bi mu nekkee ci nattu yi bi koy biñ ko tegee, nga xam ne gisul kenn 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 kenn, nga xam ne day bëgg day defar jàkkaam bëgg a julli sax ñu ne ko doo julli. Da ngay gis tawxiid ji mu ci àndal. Da ngay gis lu mel ne xasida rabbana axrijna, mooy xasida raditu, nga xamee ne sabab bi ñëpp xam nañ ko, ñu ci bari xam nañ ko. Da ngay gis ni muy santee sun borom di ko gërëm naan raditu anil mawla taala lisi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nga xam ne ci nattu yi lay nekk de, ñu di ko teg ay yu diis a diis, waaye du gis kenn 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 ku dul Yàlla. Yàlla rek lay gis, du gis kenn. Boo xoolee it xasi ci natt yooyu nga xam ne suñu borom tegoon na ko, da ngay xool xasida gu mel ne inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra. Nga xamee ne xeeti xasida yooyu boo xoolee ba ca jeexalukaay ba, defe naa da ngay gis mu ne allahu rabbi zahiran wa baatina xaysu akunu raaxilan aw xaatina. Mu ne man Ahmadu bii de benn buur laa am te mooy Yàlla, ci lu feeñ ak lu nëbbu nag, ci lu feeñ ak lu nëbbu benn buur laa am, ak fu man di nekk, moo xam damay tukki wala may toog, benn buur laa am mooy sun borom. Te loolu sax ba mu koy bëgg a wax dafa wax ne nañ ko seede. Dafa wax ne wal tashhadu liya bi qawliya maa yowman jamia al aalamina jamaa. Na ngeen ma seedeel yéen mboolem tubaab yi ci wax jii may bëgg a wax, ca buñ àggee ca bis ba nga xamee ne suñ borom dana dajale mbindeef yépp, ñu ne ko luñ lay seedeel? Mu ne allahu rabbi zahiran wa baatina xaysu akunu raaxilan aw xaatina. Loolu day firndeel tawxiitam. Tawxiitam itam bokk na ci léeg-léeg day wax xeeti waxin wu neex woo xamee ne doo ko gis, doo ko gisati kenn. Lu mel ne fi muy waxee naan laka kalkali, laka juzzati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal mansil. Naan ko laka ñeel na la yow kot, yow kot, suñu borom lay waxal ne ko sama xol jox naa la ko, yow dong yaa ko moom, yow kot sama xol jox naa la ko. Laka jussati, yow kot ñeel na la sama yaram, sama jëmm ci boppam, yow sama borom jox naa la ko, sama jëmm jox naa la ko. Ne ko laka niyati, sama yéene it jox naa la ko, yaa ko moom yow Yàlla. Ne ko laka xurbati, mu ne ko ñeel na la yow sama borom sama tumuranke, sama tumuranke yow sama borom yaa ko moom. Wa mawaatini, ak samay réew, samay dëkkuwaay yëpp yow Yàlla yaa ko moom. Wal mansilu, ak samay wàccuwaay yëpp yaa ko moom. Naan ko lakka malbasi wa yaraati ma lawhiya walakal midaadu wa mashrabi wal makkalu. Mu ne ko laka ñeel na la yow kott malbasi sama col, wa yaraati ak samay xalima, max lawhiya ànd xalima ga ma doon binde mooy àlliwa. Mu ne walakal midaadu, daaja sax, maanaam daf ne xalima gi, daa gi ak sax alliwa ji lépp rek, wa masrabi ak samay naanuwaay, wal makulu ak samay lekkuwaay lépp yow Yàlla, yow rek la ñeel. Waaw, ñeelut keneen, yow rek la ñeel. Nga xamee ne même boo ko toppee ci am na foo xam ne dafay wax naan buy déeyaale sax da ngay gis tawxid ji ni muy ñëwaatee ba léegi, comme lu mel ne naajaytu rabban waasian qad qaadani bil juudi wal ikraami nihmal mujzilu. Mu ne maa ngi déeyaale ak buur bi nga xamee ne ku yaatu la, buur bi nga xamee ne ku yaatu la, moo ma wommat moom suñu borom ci tabam ga ak taraangaam ja, Yàlla mi nga xamee ne daa dijj ak may. Nga xam ne boo ko toppee it maa ngi wax naan huwa maliki, huwa rafiun, huwa waasiun, wa huwa aljamilul mujmilu.
Moom buur, moom Yàlla buur la, aji jañe kii la, aji jariña la, te moom aji yëkkatiku la, te moom Yàlla it aji yaatal la, te moom sax Yàlla mooy aji taaru ji, te mooy aji taaral ji, ku taaru moo la taaral. Noonu boo ko toppee, boo ko toppee, boo ko toppee, dangay xool ci xasida gi nga xamee ne rek sëñ Mouham, sëñ Modou Mbacke indi na ko léegi, doon ci leeral ci kii gi, ci njëlbeen gi, muy Matlabul Fawzayni. Da ngay gis bi muy tàmbali rek, ni ko sëñ Mouhamadou, sëñ Modou Mbacke waxee, da ngay gis ni muy waxee sun boroom, di wane ne moom ci boppam mooy nelawkat bi, moom di wàcce boppam, di suufeel boppam ci xasida gi muy déeyaale ci Matlabul Fawzayni. Yaa baru, yaa rahmaanu, yaa wakiilu, inni kasulu naayimun akulu. Gis nga rek xeeti waxin yooyu. Nga gis it ci biir xasida gi, da ngay gis muy wax sax ne ana alladi aslamtu wajhiya huna ilayka aziman ala an uxsina. Daf ko wax ne ana allazi, man maay ki nga xamee ne aslamtu wajhiya, jébbal naa la sama bopp. Suñ borom lay waxal ne ko jébbal naa la sama bopp, huna fii ma nekk nag, ilayka jëme ko ci yow suñ borom, aziman ala an uxsina, te dogu naa ci ne faw damay far di rafetal sama diggante ak yow. Nga xool continuer lu xeetu waxin yooyu muy waxee ci Matlabul Fawzayni ba léegi, naan ana allazi lastu amilu abada ila siwaaka hahuna suma gada. Naan ana allazi, man maay ki nga xamee ne lastu amilu, duma mos a jëng ba faw, ila siwaaka, jëm ci kaneen ku dul yow, yow sun borom, huna fii ma ne, suma gada, topp ëllëg. Nga daal di gis ne li muy waxaat sax, xoolal lam ca tegaat naan lim laa wa anta rabbiyal wakiilu wa anta xasbiya fala amilu. Daal ne lim laa, ana sax lan moo tax may jeng di wuti kaneen, wa anta rabbiya, te yow yaay sama borom, alwakiilu, yaay ki ma doy, wa anta xasbiya, te yow doy nga ma, fala amilu kon, fala amilu kon, duma wuti kaneen mukk, duma jeng jëm ci kaneen, man ci sun borom rek. Loolu xeeti waxin la goo xamee ne bari na lool, macha Allah, ci mbindam. Am na foo xam ne day wax naan huwa al ilahu, huwa arrahmanu xaaliquna, huwa arrahimu allazi man shaa alaahu. Yooyu yëpp tawxiid nga ciy gis ci am mbindam. Ba léegi it da ngay gis sax buy wax naan suñ borom defal na ko dara sax, tawxiid ja ci boppam danga koy gis. Boo demee ci lu mel ne xasida Wakaana Xaqan, lu mel noonu ñëw na ci fi mu waxee naan mulkul lasi laysa lahu mubaahi lii qaada maa gaaba anil mubaahi. Mu ne nguurug Yàlla mi nga xamee ne amul ndenn, amul ndenn, ñu ne waaw, amul lu nuroog moom, mu ne waaw, mu ne Yàlla ci boppam moo ko wamatal loo xamee ne ëpp na kenn, ëpp na wëlif, maanaam di puukarante woog man, ndax li ko Yàlla jox ci boppam daf ko caa ber. Même buy wax li ko Yàlla defal sax, da ngay gis, nga gis ne tawxiid lay indi. Même da ngay gis it ci loolu it, comme lu mel ne li muy wax naan akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Wax ne suñ borom da koo terale ci qul huwa allahu ahad ndax tawxiitam ju set. Te qul huwa allahu ahad, ku nekk xam na ne saar la wow day melal kenn ko suñ borom gi, kenn ko suñ borom gi, saar la wow boo xamee ne da koy melal. Boo demee ci yeneen xasida yu baree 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 bari, da ngay gis it ni muy buy jébbalu ci sun borom sax, da ciy dugalaale tawxiid joo xamee ne tawxiid ju set wicc lay doon. Kon boo demee ca xasida gi nga xamee ne almiimiya la ko tënkee, nga xam ne da ngay gis mu naan aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fi mulkihi wa kafaani alfaqra wa saqama. Aslamtu kulli li rabbin la shabiha lahu maa allasi fi fuaadi xubbuhum katama. Naan ko aslamtu kulli li rabbin la nasira lahu maa allasi nahjuhu min Min afatin salima. Aslamtu kulli li rabbin la muayna lahu maa allasi diinuhu lislaamu munzu zama. Aslamtu kulli li rabbin labtidaa lahu maa allasi saara li manjan wa muctasama. Aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin maa allasi matxuhu yuliini al isama. Aslamtu kulli li rabbin jalla an garadin maa allasi kawnuhu li qaada li nicama. Aslamtu kulli li rabbin jalla an masalin maa allasi min jamii al aybi qad usima. Aslamtu nag kulli li rabbil aalamiina bi man baha bi xidmatiyal abbaa wal usama. Aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri lesi xaana aw yaati kaman qaduma. Nga xam ne noonu nga koy toppe ba aslamtu ya jeex. Kon moom ab tawxiitam ci mbind, xasida goo ubbi rek danga ca fekk tawxiid joo xamee ne tawxiid ju fees dell lay doon. Boo demee ci
Sëñ Cheikh Ibra, allo.
Boo demee ca Minanu Baaqil Xadiim, dañuy gis mu ne shahidtu anna Allaha rabbun waaxidu wali janaabi laa yamilu jaaxidu. Ne seede naa ne Yàlla ci boppam benn buur la, kenn la. Kon mbindam ci tawxiid boo ko toppee danga ci wax lu baree baree bare. Même buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, da ngay gis ne tawxiid lay indi, da turu Yàlla yi lay indi ba pare dooru julli ci yonent bi. Da ngay xool xasida gu mel ne Bisri, léeg-léeg ba buy julli ci yonent bi, xoolu xeeti xeet yooyu muy wooyee Yàlla ba pare dooru julli ci yonent bi, naan ko: "Yallaahu yaa xafiidu salli bi salaam ala lasi laka bihi haazal kalaam." Xeeti wax yooyu lay utiliser. Léeg-léeg mu naan ko: "Yallaahu yaa maaniu salli bi salaam ala lasi kafaytanil malaam." Nga xam ne buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, xeetu julli yooyu day woo ay turu Yàlla yoo xamee ne ci lay jël door a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg buy ñaan bay ñaan sax, bala koo def, da ngay gis ne turu Yàlla yi ci boppam moom lay jël kennal ci Yàlla ba pare door ko wax. Xoolal lu mel ne bi mu ñaan naan: "Yaa baru yaa latiifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi." Doore na ko nag anti sifaaka makaana daay. Da ngay gis loolu. Léeg-léeg nga gis ko mu ne: "Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana." Door a wax ne: "Habli salaamatan wa habli aafiya wa ismatan wajal xurufi saafiya." Kon sëriñ bi tawxiitam dafa leer ba tawxiid ji leer a tax sax mu leeral ne: "Barra anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati daman." Ne suñu borom ci boppam setal la ma ci ak bokkaale ak naafeq. Def naa ca Mafatihul Bisri it maa ngi fay wax lu mel noonu: "Wal taqini shirka maha nifaaqi wa habliya sidqa mahal wifaaqi." Kon maa ngi jégg lu baax sëñ Ibra Faati ci guddal gi, waaye waxtaan wi am na solo trop. Sëñ Tuubaa
Waay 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 waay, maanaam daa nit ñi ñoo lànk bañ nga bàyyi. Man damaa gis ci Matlaboul Chifa yi mu doon wax ba muy ñaanal jaam ñi, ndeysaan, naa leen fa inna Yàlla yow sa jaam ñi, fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin, wallaay dañoo sàggare, waaye lam yushriku waxi bokkaale bi ka ahad, duñ bokkaale jëm yi, dégg nga, wa innahum abdaanuhum laa taxdiru ala balaayka, waaye li dox fi ñazur xulubuhum, seen xol yi laysat tamilu abada ila siwaak, duñ jéngi jëm ci keneen. Gis nga, bokkaale yombut de. Bokkaale mooy nga jàpp ne am na keneen koo xam ne nii Yàlla la, nga teg ko fii di ko jaam. Xam nga léeg ñii da ngay gis ci seen téere ñu naan la yéefar yi njëkkee gëmoon nañ tawhiidu léegi laa, waaye maa na'buduhum, da ngaa mas a dégg ku ko wax keneen, ab jullit ku ma soxla laa ilaaha illallah naan suñu Yàlla yi maa na'buduhum illaa li yuqarribuuna ilallah? Loolu rek war na leen wax ne ci caaxaan lañu. Maa na'buduhum, kan ngay mas a gis mu naan sama sëriñ maa na'buduhum wala suñuy sëriñ? Wallaay Cheikh Ibra, kenn bëggutoon nga bàyyi, waaye daal il faut ñu dalalaal na nag benn bis boo xam ne nii dañ ñuy dikkal, nga xam ne bis boo xam ne nii waxtaane xasida yi, xasida yi ku tedd ki, li ci nekk ci maanaam wéetal suñ boroom, li ci nekk ak ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci nekk ci maanaam jihaad, Jihaad joo xam ne nii kàddu yi dëgg nga waxoon, maanaam fam safee yaa ayyuhal yahuudu wa nasara. Ah, am na ñoo xam ne ñemewuñ koo wax de, ñeena jox alal a tax. Baarastumul muntaqimul jabaara subhanahu wal xabiiru wal alim o bi xilmihi baarazahu kulla kafur. Naan leen lastum ala shay'in ida lam taxmalu bima bihi wasaakumul mufaddal bima bihi minhu ataakum Musa wal Mustafa wa ma bihi jaa Isa rajaau jannatin bila taaxaati bi sunnatil mahi wurorun yaati rajaau xubbillahi ma boxdi rasul safahatun la ilaha illallah ma xuróorin wa xuful inna mahabbatallahi la tunaalu illa bi xafil Mustafa.
Waxal bayit mujj bi.
Ah.
Ma boxdi rasul, waxal lu ko jiitu.
Rajaahu xubbillahi ma buxdi rasul safahatun ma xuróorin wa xuful.
Coraniste yi war nañ ko dégg de.
Wallahi yaakaar ne bu yow bëgg nga Yàlla ma buxdi rasul ànd ak bañ yonent bi safahatun ak desee di la de. Ma dégg nga ma xufoolin ànd ak càggante wa xuróor defe naa. Inna mahabbatallahi nee na cofeelug Yàlla, bëgg Yàlla, laa tunaalu mënee fu koo am illaa bi xafil Mustafa, lu dul xencu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baabi nawaal. In kuntum tuhibbuna la fattabi'uni. Loolu la jëmmal foofu rek. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul, Yàlla ma Yàlla yokk bëgg ko, yokk leen ko.